Ñu ngi ko jagleel delloo si gi am déet lu jëm ci wàllu peine de mort Sénégal. Am na ay kàddu yoo xamante ñoo ngi jub boobaak léegi, xalaati ni maanaam ak delloo si ginnaaw yenn ci njaaxum ak jëf yu ñaawteef yu nuy dund nga ci mujj ci xel yu daj lu ni mel. Bokk na ca avocat bi di maître Abdou Dialy Kane, avocat njabootug soxna Fatoumata Matar Ndiaye mi nu boom ca Pikine, nekkoon vice présidente bu Conseil économique, social, environnemental. Xalaat bi ci wàllu delloo si gi ñeel peine de mort Sénégal mooy waxtaan week RFM ak ñun ci téléphone bi. Mame Mactar Guèye mooy vice président bu ONG Jamra. Sëñ Guèye, maa ngi lay ziar bu baax.
Waa kay, ñu ngi delloo ziar doom baay, di sóoraale ci nuyoo bi mbooleem auditeur u RFM.
Jërëjëf. Papa Abdoulaye Seck moom mooy yore wàllu programme campagne communication Amnesty Sénégal. Sëñ Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu, El Hadj Assane, di nuyu Mame Makhtar.
Jërëjëf sëñ Guèye. Ay jamono Jamra ci lëngoo ak kuréel gi di Mbañ Gàcce, xalaat ngoon ngeen fi wala jibal lu jëm ci wàllu référendum, sàkku xalaatu askan wi ci taxawal fi peine de mort am déet. Loolee da ngay wax ne xalaat la bu gën a actuel tey ginnaaw lenn ci ñaawteef yu nuy dund.
Waaw, xam nga El Hadj Assane, ñun ñëpp ñoo ci tegandoo suñu bët. Ñaawteef yi, defkatu ñaawteef yi yematuñu rek di koj Alaaji Assane ca bopp koñ ba nangu kalpeem. Léegi maara day taali dañuy nangu sa kalpe ba pare fab sa bakkan. Yematuñu jigéen ñi, tuut tànk yi, siif la ba pare daw làqatu ji. Dañu lay siif, violé la, rey la. Waaw, kon jotul lu mel noonu am, ñëpp jaaxle ci, ñu jéem a seet pexe, ndax am réew boo nasee ay loi la nga sa njortoon amoo ko, mais du gàcce nga dem ba yàgg dal di delluwaat ginnaaw, def taxaw seetlu. Du Amérique ngi nii, ñun mën nañoo bàkku ba di naagu ba jàpp ne ñun ñoo leen gën a démocrate. Du Amérique, comme que ñoom seen 52 états yi dañu am autonomie. Eh bien, am na ñetti état muy Nebraska, Oklahoma ak Californie. Droit de l'hommiste yi ñoo def pression sur les exécutifs locaux ba ñu abroger la peine de mort. Waaye naka lañ ko def? Dañ ci teg ay at yu néew rek, les actes de pédophilie suivis de meurtre daal di jolli, les actes de viol suivis de meurtre daal di jolli, ak ni ñuy agressé les personnes du troisième âge, nangu seen pension retraite, rey leen, daal di jolli. Léegi ñetti gouverneur yooyu daal di ne xam nga lu fi sës, nañu doxal loolu ñu naan la démocratie, c'est la loi de la majorité. Ñu daal di programmer référendum. Comme que 2016 la woon, ñu daal di ko couplé avec la présidentielle du 8 novembre 2016 bi opposé woon Hillary Clinton ak Donald Trump. Alors ñu daal di def élection présidentielle et en même temps, le même jour, référendum pour ces trois états là. Mais résultat yu yéeme daal di génn. Nebraska moo génn en tête, 61 % de la population ne nañu delloosi la peine capitale, suivi de Californie ak Oklahoma. Ba léegi delloosi nañ peine capitale bi. Waaye tekkiwul ne dafa saafaraal à 100 % criminalité bi. Kenn waxul loolu. Waaye nekk na benn dànkaafu boo xam ne def katu ñaawteef yi, loo gàtt gàtt xel di nga ne ah, lii musiba bi bu ma ko defee lii mën na ma ci fekk. Kon nag Sénégal ci situation boobu la ne ba Ablaye Wade di abrogé à travers la loi 2004 38 du 28 décembre 2004 la peine de mort. Xëy na dafa amoon njort ni xëy na les Sénégalais sont assez majeurs. Mais contraire bi la ñu am, parce que léegi rey yi mësula jolle ni mu jolle. Bi ci gën a ñaaw, le 18 mai bii passé, Binta Camara, xale bu yiw bu jullitee, saay-saay bi, comme que xale bi da doon opposer résistance, ne ko doo egg ci man, dafa faat bakkanam. Yooyu dafa ëpp, kenn mënu koo lim ba mu jeex. Dootuñu xaar kenn mu génn ci mbedd bi ñu agressé la. Léegi si sa biir kër lañ lay fekk. Fatou Makhtar Ndiaye, fekk ñu ko ci biir këram, dans sa chambre à coucher lañ ko fekk, def ko lu ñaaw. Kon nag jot na te Jamra koy bamtuwaat. Waxuñu ne nañ ko imposer par un décret, waxuma loolu. Nous sommes en démocratie. Bu ñu kenn wax loolu lu ñu waxul, waaye dama ne nañu laaj nit ñi luñ ci xam. Kon à Amérique, américains yi, ñun on n'est pas plus démocrate que ñoom. Ñoom dañu consulter population bi. Nebraska, Oklahoma ne nañ ko delloosi. Alors ñu daal di ko delloosi.
Très bien. Pape Ablaye Seck, évidemment yéen ci wàllu ak yelleef doomu aadama du ngeen ànd ci xalaat bu ni mel.
Waaw, ñàkk see ànd bi dañ ko teg foo xam ne nii dafa fu leer la. Xam nga mu ngi wax États-Unis ak référendum. États-Unis dafa am réew yoo xam ne nii jël fa décision ci référendum rek lay jaar. Amul, ñoom amuñ ay parlement ak yooyu noonu. Référendum, parce que ay état yu ndaw lañ. Lim waxul mooy que ni bu ñu jëlee États-Unis ci boppam, 52 état yeeg ñaar, lu ci ëpp dindi nañ référendum. Te loolu nekkul États-Unis rek, tendance mondiale la. Mais li ko indi mooy dem nañ ba ni jàpp ne Liñ ci doon seet amuñ ko si, maanaam caractère Caractère dissuasif peine de mort bi amul, parce que boobaak léegi ba ñuy coow peine de mort ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp, amul benn étude scientifique, benn statistique, ay benn lim boo xam ne ni wane na ne peine de mort bi biñ ko dindee tax na criminalité bi yokku.
ci peine de mort bi.
Parce que mu ngi wax avant biñ dindee loi bi loolu criminalité yokku. Loolu amul benn donnée. Amul donnée boo xam ne nii Jamra moo ko produire, amul donnée boo xam ne nii police moo ko produire, amul donnée yoo xam ne jam kii ñoo ko produire. Loolu ay déclaration la rek. Muy li ci am li tax ñuy bañ peine de mort, Alaaji Assane, mooy que ni état yi nga xam ne nii tey jii nii état yi gën di appliquer, muy Iran, muy États-Unis, muy Chine, yooyu biñ xoolee statistique ak ñi nga xam ne ni moo dal seen kaw, li ci caractéristique mooy ñu ci bëri ñu ay nit ñu ndóol ña lañu, maanaam ñi nga xam ne nii amuñ avocat, wala amuñ luñ jëlee avocat, amuñ ku leen layal, wala ñu ngi ci pauvreté, ci ndóol boo xam ne nii ñoom lay leer lay dal ma population noire.